Jërë ngeen jëf mbokk yi ànd ak ñun ci Baol Média FM, rajo bu mag bi nekk fii ci Mbàkke, tablo caabi xal wa jëm Touba. Ñu ngi nuy mboolem ku ñuy déglu te di leen ziar, di leen bégg, di leen ñaanal jàmm. Di ziar suñu sëriñ, suñu kilifa, suñu xalif général sëriñ Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg loo te wér. Di nuyu itam mboolem kilifa diine yi ci réew mi. Mbokk yi, baaxoo nañ saa yu waxtu wi dooree ngeen ñu ànd ak yéen ci seen émission xew-xewu bés bi. Ñu ciy waxtaane nag li yitteel askan wi, maanaam li yitteel gox yi ak goxaat yi. Loolee nag di waxtaan boo xam ne ñun ak yéen ñoo koy séq, ñun ak yéen. Te nin koy séq itam mooy thème bu ñuy teg rek day fekk benn ci gox yi ñoom ñoo ñu koy wax, maanaam ñoom ñoo ñuy woo wax ne ñu gox bi nangam ak nangam. Su ko defee nu waxtaan ci ak yéen bu baax a baax, bala ci doon njàqare kilifa yi dégg ko dox ci. Man nag, comme ni ma koy waxee, ñun contre ñu kenn, du mairie du état, waaye nag askan wi la ñu àndal, ndax dañ ne Baol Média FM rajo askan wi. Te it bokk na ci doxaliinu sunu rajo yii, comme ni ma ko waxee woon keroog, du caage ne kiy déglu naan rajo bi neex na, musique ba muy teg la, wala jàng ya muy teg, wala waxtaan ya muy teg. Man li ma gëm mooy rajo bu neex mooy rajo bi nga xam ne taxawu na ab goxam, taxawu askanam ci seeni jafe-jafe, ci làmp yi nga xam ne mi ngi ci mbedd yi tàkkul, seen ñàkk gi nga xam ne ñàkk nañ ko ndox, ak seen tëli yi nga xam ne war nañ koo defar, ak lenn ci loo xam ne nii ay tawat la joo xam ne dugg na ci gox ñu war koo reeteet. Man jàpp naa ne bu ñuy wax rajo bu neex ci loolu la war a demee. Su loolu demee ba ñëw nag ba jàll, ci ngay doog a am jot nag, toog a mën a déglu di bégee, comme ni ko Baye Cheikh di waxee, nga mën ne rajo bi neex na. Baol Média nag yoon woowu la fas yéenee jaar depuis ca site internet ba léegi, ngir daal li nga xam ne it askan wi yittewoo nañ ko, wala li nga xam ne gox yi yittewoo nañ ko, ñu waxtaan ci kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ko war a déglu, ñu déglu ko. Buñ ko déggee ñu fàttali leen, ndax ñun dañuy fàttalee rek, ñun dañuy fàttalee, te loolu moo nu war. Te yaakaar naa kenn itam nag duñu ci jële, ndax gis nañ bànneex ak njariñu ànd ak askan wi ni mu neexe. Doo comaytu, doo nëbbatu, doo boqatu, da ngay fés, ndax askan wi maanaam ñoom ñooy dëkk bi, ñooy réew mi. Moo tax ñun ñu tànn ne daal dañuy ànd ak askan wi di jàppale kilifa yi ci seen liggéey yi nga xam ne ñi ngi koy def, te mooy maire yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk état. Te it buñ nee maire yi daanaka mooy état, ndax maire yi moom moo nekkal état ci gox yi. Waaye nag dañoo tànn ànd ak gox yi ak goxaat yi, ànd ak askan wi ba leen di loon seen njàqare ñu leen koy waxal, ngir ñu yaakaar ne ak faju mën na ci am. Loolu moo tax ñu toog fii di wax. Gis nañ ne itam am na bànneexan ci, ndax ni askan wi wala ni gox bi ak goxaat bi, département de Mbacké, région bu Diourbel, Touba, ni ñu bàyyee xel Baol Média, loolu rek moo ko sabab. Ndax bu doon tey dañoo ñëw xaw leen a beccingal ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy gox yi ak goxaat yi, kon tey lii ñu am duñu ko am. Bu ñu fàttalikoo rek ay at ci ginnaaw, booba sax beneen fréquence lañ yoroon, am na sondage bu fi amoon. Baol Média yaakaar naa bokk na ci rajo yi jiitu. Bu dee am na beneen bu ci topp, wala benn am na beneen bu ko jiitu sax la ñuy wax, rajo UCAB lay doon. Di samay naataango yoo xam dama leen di nuyu parce que ñoo bokk aw yoon, di leen ziar te di leen bégee, di nuyu suñu mag Pape Sayar Mbay mi nekk foofu, ak suñu xarit Cheikh Amar, suñu sëriñ Sëriñ Mamor Mbacke, di nuyu itam mboolem rajo yi nekk ci gox yi. Loolu daal mooy objectif, maanaam moo war a doon programme rajo. Waaw, du caagi ne jële ci askan wi rek, maanaam di jële ci nit ñi, wala di jële ci commerçant yi, wala di jële ci état bi di def sa poche. Loolu du doxinu rajo, ndax rajo moom daaneke li ko war a gën a soxal mooy naka la mën a def ba dimbale gox ba mu nekk, ndax yow da ngaa doon loo xam ne ndimbal nga war a doon.
Ndax li tax nga war a doon ndimbal mooy bu njëkk buur yi ak maam yi fi nekkoon, bu ñu daan yëgle dañ daan tëgg ay ndënd, di tëgg ay tama wala di tëgg ay tabale ngir yëgle. Léegi nag yow yaa ñëw ubbi sa rajo, amaana communiqué yañ lay fay wala publicité ya, waaye nag am na leneen nag loo xam ne nii ma war nga koo dox. Ndax bu njëkk itam jàpp naa ne am na ñoo xam ne daanañ dànkaafu, te dànkaafu léegi rajo moo ko jël. Dànkaafu nag mooy mbir muy xew wala mbir moo xam ne nii xalaat na ne nar naa xew wala xalaat na ne doxalin la boo xam ne nii yellut, ñu waxtaane ko, diisoo ci ba loolu amuk faj. Loolu daal mooy suñu doxalin ñun waa Baol Média, te jàpp naa ne Yàlla dinañu ci dimbale ba ndax gis nañ bànneexu ak njariñu ànd ak askan wi, te jàpp nañ ne itam bànneex bi ci nekk kenn mënu koo xam. Am na bànneex trop. Kon su ko defee rek tey, ginnaaw bu ñu nuyee askan wi, fàttali leen ne yéen a ngi ànd ak Modou Diop Thiat ci kàddu gi, sama doom Jama Cissé moo nekk ci xarale gi, ak sama goro woon Galas Fall, Fall Fall Leuz. Su ko defee ma leen di sant ñoom itam ci liggéey bu rafet bi, di sant itam ki nga xam ne moom laa fi wuutu nii muy soxna Fatma Ndiaye, waaye nag di gën a sant itam waa Bawol Matinal seen émission bi ci suba. Bari na ay kilifa yu ma woo di wax ne doxalin wi neex na leen. Kon fañ teg seen tànk wala fañ teg seen loxo, bu ñu ko teggi foofa la. Su neexee askan wi dañuy, maanaam nit auditeurs yi dañuy woote wax, su naqaree itam dañuy woote wax. Waaye nag bi yoon moom, wax dëgg Yàlla, émission moom macha Allah, surtout li sëñ Fallou leeral ci sport ak niñ ko taxawale daal, programme bi daal niñ ko doxalee ci suba, vraiment jot nañ appel yu bari, donte ñu ngi woon ci àll bi. Rafetlu nañu ko. Yàlla na Yàlla yokk seen xam-xam, gën leen a ñaax. Ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi fi doxal émission itam tamit demee noonu, muy ñëpp, yal na Yàlla def loolu. Waaye dafa am loo xam ne moom tey comme appel yi ñu bari yu bari jot nañ ko, te wax dëgg Yàlla wax sa baaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara. Te it nag boo bëggee nekk njaboot, maanaam boo bëggee nekk kilifa, bu la ay nit ñu bari wooyee wax la ci njàmbaarug ñoom diw, yegge leen ko rek. Waaw, yegge leen ko ba ñoom ñi la woon ñu xam ne yow dara kañaan amul, newul ci yow. Ñu ngi leen di sant bu baax, di nuyu ñëpp, di nuyu nag suñu mboolem ñi nga xam ne mooy personnel bi, responsable personnel kii Moustapha Thiam, ñu ngi koy nuyu di ko ziar baax, di nuyu itam Baye Diagne Faye, di suñu xarit, di suñu jëwriñ, Baye Cheikh Gayri Diall di suñu magum rajo, yàgg ak ñun lool wax dëgg Yàlla depuis théâtre ba léegi, ñu ngi koy ziar te di ko béggee, di nuyu mboolem rek responsable yi nga xam ne ñu ngi ci rajo yi ak mboolem animateurs yi, di dalal jàmm suñu gan gi nga xam ne biig yaakaar naa la door ab liggéeyam fii, di ko ñaanal suñu borom defal ko ci ndam, di ko ñaanal itam mu mel ne ku tëbee ci déeg daanu ci géej, ndax yaakaar naa déeg moom xëy na ndox ma tee na, lewet na, waaye géej nag mu ëpp meññeef teef. Kon yal na Baol Média doon géej ci moom. Kon tey mbokk yi, niñ ko waxee rek, yaakaar naa nuyoo bi sax xaw naa defub diir, def nañ ko 10 minute wala 8 minute, waaye noonu la baaxee, ndax foog nit ñi ñu xamal leen lan mooy rajo. Waaw, du da ngay toog rek di góob ci askan wi rek di wala nga leen tegal ay son rek ñu naan rajo bi neex na, déedéet. Waaye askan wi nañ xam ñoom la nga leen di jariñ, te da nga leen a war a jariñ nag ci seen yu bëree bëree bëri. Moo tax it tey ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci waxtaan, ndax waxtaanu wii ñu mujj a def ci altine ji, ñi ngi waxtaane lu jëm ci wàllu rey yu bari yi. Démb sax émission boobu dañ ko mujj tegaat, waaye nag ñu jagleel ko borom Jakarta bi nga xam ne Samba boy yi defoon nañ ko jëf ju doy waar. Mu doon jëf joo xam ne ni kenn ci àdduna rafetlu ko, ndax koo xam ne ni ndaw la, yore këram, yore ay njabootam, yor soxnaam, am lu toll 35 at, nga xam ne daanaka at moomu mu toll ci lañ koy gën a yaakaar. Yow yorub jakartaaram nga luye ko, ne ko kaay yóbbu ma fenn, gàddu sab saak, gàddub xaal, dem ba ci àll bi, nga jël génne kuur ci sab saak, dóor ko ko bam dee deegu ñaaw, gaañu gu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Xaal ba nga yoroon nga teg ko ca wet ga, sa saak ba nga teg ko ca wet ga, bàyyi fa kuur ga ak saak ba ak xaal ba. Kon yow la nga def rafetut.
La la yitteeloon mooy Jakarta ba. Comme ni ma ko waxee keroog rek, ginnaaw bi après démb jot naa ay message yu bari, am ñu ma jot di ree. Ma ne leen ñun kay dañuy ñaan Yàlla rek, dañuy ñaan njekk rek, sàcc yi ñu ñaan ko ci njekk rek, comme ni ko waaja doon waxee. Ñu ñaan njekk rek, sàcc yi ngir Yàlla, bu ngeen soxlaa suñu alal rek man ngeen koo jël te dem nag, te bañ a faat suñu bakkan, ndax boroomu njaboot lañ te dañoo bari ñu nu yaakaar. Am na numéro bu ñu doon joxe fii, ñu yónnee ay yi xew seen gox, muy 77 177 43 70, 77 177 43 70. Démb nag jot nañ ci message yu bari, waaye ñi nu ci jot, wax dëgg Yàlla, dañoo waxul ñoom ñooy ñan. Am na ñoo xam ne ba démb rek ci bi ñu tegee émission bi, bari na ñu nu ci doon woo, ba maa ngi ko doon wax sama secrétaire ne nit ñi daal dafa mel ne boo rediffusé lañ lay la leen émission bi di gën a yitteel. Ñu fàttali leen rek numéro boobu ñoom ñoo ko tax a jóg, ñu ciy waxtaan di ci diisoo li nga xam ne xew na seen koñ te yitteel leen, ñu di ko waxtaanee. Du tee itam nag ku mu neex itam, koo xam ne mën ngaa woote ci lu jàmp urgent, mën ngaa woote ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Laata altine bi jàll, dañoo jot ay message yu bari ñu ñuy wax ne Daaru Tanzil dafa manqué ndox lool ak Baxdaad. Diggante altine ak léegi woote waatuñu fa, ñooñu itam wootaat ñu waatuñu, waaye ñi nekk Daaru Tanzil te di ñu déglu, ndax boobu ba léegi diggante altine ak léegi xamuñu ndax genn coppeeku am na fa am déet, waaye daal boobu joxoon nañ ñu ko bañ ne altine ci lay wax, ci la ñuy waxtaan, waaye dafa tombe ak loolu xew foofu tax ñu ne nañ wax ci mbirum agression boobu nga xam ne def nañ ko, comme niñ agressé woon waa ji, nañ ci waxtaan. Waaye daal jox nañ ñu lu bëree bëri ci diggante même ndindi sax wax nañ ñu. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci gox yooyu, numéro bii lañ leen di jox ndax mu gën a yomb ci ñoom, muy 77 177 43 70. Bu leen neexee ñu envoyé ñu message WhatsApp ci photo bu dee seen robinet yi ñu envoyé ñu, parce que robinet bu xelliwul moom suuf ga day wow. Ñu envoyé, bu leen neexee itam ñu woo ñu confirmer lii ñuy wax wala ñu weddi ko. Waaye daal li ñu jot ba altine bii, ndax altine looloo tee ñu waxtaan ci, li ñu wax daal mooy foofa dafa manqué ndox. Léegi nag ñu ngi leen di déglu ci 77 177 43 70. Ñu ngi xaar tam auditeurs yi ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Ci suba rek maa ngi dégg waa Bawol Matinal yi ñu ci wax lu am solo ci ñàkk gi nga xam ne ñàkkum ndox gi nekk ci dëkk bi, te ba léegi saafara amagu ci. Neem nee nañ ñoom ubbi nañ fi forage yu bari, te ba léegi dafa mel ne amul benn coppeeku. Loolu nag xam naa xaw na doy waar, xaw na doy waar, te ñoom war nañ cee am ab leeral, ndax lii xew nii ak nii mu demee nii, wax dëgg Yàlla musul am. Am na ci gox gox yoo xam ne ak quartier yoo xam ne moom dafa sax musul sax di am ndox mu bari mu ñuy wax. Bu demee nag ba loolu dolleeku ca, loolu moom day gën a doy waar. Ñu xool, ñu xalaat ci naka lañ mën a def ba solution am ci jafe-jafe yooyu nga xam ne ndox mi am na ko ci biir dëkk bi. Am na sax ñuy wër di wax naa te ñu leen di woowee reeteet ndox mi, nee nañu dafa am wan yu bari yoo xam ne tëj nañ ko. Ñoom sax xam naa du ñàkk bis daañu ànd ak ñoom fii ngir ñu dimbale gox yi nga xam ne am nañ yenn jafe-jafe yi. Ndox moom dafa mënta ñàkk ci ak dund, ndax nit ki lépp lu muy def ndox da ciy ànd ak lu mën doon nag. Te dafa am loo xam ne buñ ko dalee jàmbat ay at te amagul benn saafara, war nañoo war a xalaat nag lan moo waral loolu. Su ko defee rek ñu leen di xaar ci 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ñi nga xam ne dañuy bippe, man loolu moom mënul nekk, ndax mënuñoo toog di wax nga di ñu bippe te.
Te xamuñu sa tur yow la kan. Fekkee daal am na looy dëggal ci loolu ñu wax noonu ci li xew foofu ci Daaru Tanzil, nga xam ne dañu ñoo joxoon ay xibaar ne dafa manqué ndox, da nga ñuy woo wala nga envoyé ñu message WhatsApp. Waaye soo ñu bippee te xamuñu sa numéro, wax dëgg Yàlla duñ ci mën a wax, ndax duñu xam lan nga jublu ci bippe gi. Te sax wax dëgg Yàlla bippe moom, comme li may wax, moom dafa saafarawut lu bari. Kon su ko defee rek, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ñu fas yéene waxtaan rek naka lañ mën a def ba gën a waxtaanee suñu dëkk bi ci yenn ci jafe-jafe yoo xam ne ni am na fi mu dañ. Loolu nag waxtaan rek lañ ci mën a def nag, diisoo ci, maslaa ci, waxtaan ngir kilifa yi nga xam ne ñooy dégg, buñ ci mënee am ak saafara ñu jàpp ci. Ndax fi mu toll nii kat, ci jamonoy màggal gi, déclaration yi bari na lool ci waat fànn yépp nag, ba ci sax taataay yi. Waaye tey gis nañ ne lu ci bari am na ci loo xam ne nii xaw naa amuk saafara, waaye am na loo xam ne ba léegi amutuk saafara. Bu ñu xoolee fu mel ne ci biir dëkk bi wala yenn ci biir dëkk yi, yenn saa yi nga gis yoo xam ne nii tey sax am na yu ma gis yoo xam ne dama ne woon su ma ñëwee ci sama biir waxtaan dinaa ko ci laytaay, muy tiwo yi nga xam ne dafa toj ci wetu taataa. Man bi may ñëw jaar gaar bu mag, yaakaar naa gaar bu mag la ci côté fi ñu tabax noonu te ndox ma di fa versé. Maa ngi laaj sax ay nit ñu ma dajeel, di leen laaj ndax yéen fii ngeen dëkk, ndax ndox mi ma gis muy wal ci suuf, ndox tiwo bu bënn la may nuru, ndax ndox mi set na. Ma laaj leen ndax lii tiwo bu bënn la, ñu ne ma tiwo bi de ca wetu taataa ba lay jóge. Ma dem ba ca taataa ba, waaye mënumaa xam ndax tiwo bënn la wala foofa dafa am benn rigole boo xam dafa jaar tiwo ba bënn. Waaye bu dee tiwo bu toj la, tiwo boo xam ne nii ndoxum naan la, loolu moom man jàpp naa ne gënut, ndax ndox mu taa, ndox mu tiwo bu toj ci taataa te taataa ba Yàlla dogal ndox di jóge ca robinet ba di ñëw di ñu koy xelli, man jàpp naa ne bu demee ba tiwo ba ndox ba robinet ba wàññeeku wala ba robinet bi tëj, ndox moom yi mën naa dugg ci tiwo bi, te loolu wóorut. Da ngay romb ndox moo xam ne ni day taa am tiwo bu ca toj ca wet ga, te loolu wóorut, ndax ndox mi damay salte nga gis te tiwo ba fa jaar day dafa dem ci robinet yoo xam ne ay nit a koy naan. Loolu moom jàpp naa ne lu danger la, te it lu mat a bàyyi xel la. Moo tax képp koo xam ne ni nekk nga fenn nga romb tiwo bu toj, danga ko war a signaler. Signaler bi sax bokk na ci ñun, boo ñu ko waxee ñun ñu wax ko ngir kilifa yi dégg ko. Bu ko defee rek loolu itam da ciy baax ñu xamal ñi kilifa yi nga xam ne ñooy déglu, boo demee ci béréb sàngam, ci quartier sàngam, ci koñ sàngam, mbedd mi jëm fii ak fa, am na tiwo bu fa toj boo xam ne mën naa andi leneen wala mën naa def. Su fekkee ne ña nekk ca gox ba mënuñu koo defar, mooy njëkk nag, ndax dañoo war a jéem nag, ndax ab tiwo bu toj yaakaar naa lu mu rëy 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 mënoo caa fere lu war a mat 15 000 wala 20 000. Loolu tam dina jàppale ñi nga xam ne ñoo yore wàllu ndox mi ci tiwo yi nga xam ne toj na, ñu mën ci taxaw. Leneen itam seddu naa ko, ndax xam nga bu fekkee wax nga rek ne nangam manqué na, am na ñu koy yàq, mooy robinet, yenn robinet yi nga xam ne day am ci mbedd, nga xam dañ koy bàyyi noonu. Jaar naa ci daara léegi sama mbokki dongo yi, ku fa jaar rek jàpp, boo bëggul a jàpp sax nga sëlmu wala nga tijji bàyyi noonu dem. Loolu itam jàpp naa ne war nañ cee bàyyi xel, ndax du lu silvisé. Kon képp koo xam ne ni bàyyeeti nga sa robinet ci mbedd, loolu nag ñaare ci sànce yi lay am, maanaam kiy tabax këram te yëgul, wala kiy tabax këram te demagu fa mu bàyyi ab robinet ci mbeddam, yenn saa yi mën naa indi leneen, ndax Bàyyi sa robinet ci mbedd, tëjoo ko, xale yi ku fa jaar duy dem, ku fa jaar tijji. Bu doon day tijji rek def la muy def, waaye dañuy bàyyi ndox mi di wal ba ca mbedd ba. Ci am ñoo xam ne ñi ngi ci dëkk bi ñàkk ko lool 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 lool. Loolu moom man jàpp ma ne lu gën la, te jàpp ma ne itam lu baax la. Kon képp koo xam ne ni danga nekk ci dëkk bi, nga bàyyi xel bu baax tuyau yi nga xam ne ni dafa toj, robinet yi nga xam ne dafa nekk ci mbedd te bu tijjee ko mu mën a indi leneen, te xale yi ñaare ku ca romb rek tijji wala leneen ak leneen. Loolu tam ñu bàyyi ci xel bu baax, te lu bari la nag ni tabax yi yàqu yi bare tey jur jëya ak tabax yu yeggut yi, loolu tam noonu la fi ab amee. Ndax buñ naan ndox manqué na fi itam, te fekk am ñoo xam ne nii moom xëy na bari na ci ñoom bañ di ko yàq, ñooña war nañoo bàyyi xel bu baax nag ci ñi mu manqué. Kon ponk yi daal bokk na ci li ñu indi tey ci seen émission xew-xewu bés bi, ci li nga xam ne moo yitteel gox bi wala moo yitteel gox yi ak goxaat yi, ñu waxtaane ko. Ñu ngi xaar nag 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Di nuyu suñu nijaay Sam Tall, dëkk foofu ci Daaru Manaan, di ñu faral di déglu nag, yaakaar naa Daaru Manaan wala alam nga, moom day bàyyi xel rajo bi trop, di Yàlla di ñu dolli itam xalaat. Noonu lañ ko bëggee, ndax nun amunum xel, kon ku ñuy dolli xalaat dañ lay sant bu baax, ndax loolu itam soxla nañ ko. Moom suñu nijaay Sam Tall ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm itam, di gërëm itam Abdou Fidior, Baye Abdou Fidior, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, di jégalu itam nag ci xaw gee tardé. Comme niñ ko waxee, dañoo génnoon, dañoo ñëw rek noppalikuñ sax, daal di commencé ak yéen ci émission bi, fas yéene waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom lañu jot ci ay xabaar ci fu mel ne Daaru Tanzil ak yeneen quartier yi nga xam ne mel na ne moom ci jafe-jafe yi nga xam ne nii am nañ ko ci wàllu ndox mi.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, comme niñ ko waxee rek, su ko defee rek ñu gën a waxtaanee jafe-jafe yi nga xam ne ñi ngi koy am ci wàllu ndox mi. Mu nekk nag loo xam ne yaakaar naa ñu bari ci dëkk bi ñu ngi ciy wax, te it soxla nañ ci ndimbal, ndax ndox moom mënta ñàkk ci ak dundu. Ñu ngi doon xaar sax Galas Diop, parce que moom bokkoon na ci ñu ñu signalé li xew foofu ci Daaru Tanzil, waaye xam naa jombul dafa nekk ci ay yitte. Waaye ñu ngi leen di xaar rek ci 88 628 19 05, 88 628 81 08, ñu waxtaane suñu gox, ndax suñu gox daf ñu yitteel, suñu diwaan bi moom rek lañu am, daf ñoo yitteel. Ñu waxtaane ko bu baax ba jafe-jafe ak gàllankoor yi nga xam ne ñu ngi koy dund, Yàlla defal ñu ci saafara.